Sama jëkkër, heure bu ñuy sekk baam boobu rek, damay gis que dafay bëgg bay laal bu daanee bi rek. Te su ma koy laal aussi, dafay def ay manières yoo xamante ne ba sax daf may jaaxal.
Ah déet.
Soo
Ah, xaaral mu yéenam.
Ça fait 3 ans man maa ngi sëy.
Waaw.
Am naa ñaari doom, mais lan la.
Te ah, dama choqué wu. Collé nee na ma lan la, dama choqué wu. Li nga wax dafa choquant. Léegi yow, sa jëkkër booy laal bunaaneesam bi, à quel moment la ak ban position lay jël?
Daf may won ginnaaw, comme des fois dafay bëgg ba ma koy sucé. Léegi man su ma tëddee ci lal bi jaaxaan, day écarté ñaari tànk bi, comme mel ne lu ma xaw a sexal affaire bi.
Attends, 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 ma chérie, wow, xam naa ci Yàlla. Yow, sa borom kër day tëdd jaaxaan ci kaw lal bi?
Waaw.
Yëkkati ñaari tànkam yi?
Waaw, pour ma koy kii.
Maccal.
Waaw.
Pour nga sexal ko Ablaye Ndiaye bi.
Waaw, mais danaa ko kon naa wàccaale ba ci bu daanee doon, mais su ma koy kii daf koy gis, xam nga moom li muy jaaxaanee du ko gis.
Waaw.
Léegi man damay gis bi def kanam bi di génne làmmiñam beeg yooyu. Du coup dama naan ko c'est gênant, mais danaa ma plaisir bi ko toll dong la. Su ma waxee mu ne ma plaisir bi la, mais sama xel dafa dalu dara ci moom. Te bu daanee bi noonu bay gis, Yàlla moo tax may wax, dafa su jaaxaane dafay mel lu xaw a yaatu, damay gis li nekk si biir.
Collé.
Depuis loolu nag mënuma ci wax ak kenn, te xam nga rek boo nekkee ci kër di sëy boobu ak sa jëkkër, yenn situation yi dama koy suturaal, mais dem naa ba affaire daf ma commencé dépassé. Wax naa ko nag ndax ba c'est gênant, mais bu daanee bi noonu su ma ci defee tegee sama loxo beneen lu koy xaw a raay noonu, damay sentir comme genre lu bàyyi wala su ma waxee mu dama plaisir bi fu ko toll la. Man nag dem naa ba mënatuma ko mucc.
Mais
Ma ne woon daal la laaj. Ndax parce que wax naa ceeg moom bu dul benn bu dul ñaar, damay gis damay melestikoo, ndax bu caaxaanee du ma gis, man maa koy gis.
Mus nga dugal sa baaraam ci biir bunaanees bi?
Moom laa la wax, comme des fois damay jël, xam nga damay utiliser ay huile.
Waa.
Léegi nag su ma ko jëlee noonu, dafay bëgg ma raayaale bu naan koy loolu. Léegi su may kii, sama loxo yi day mel ne luy bas comme di dugg, ndax bu naa bu normal sa loxo sax xanaa des fois bu ciy dugg dina metti, mais damay gis comme si que.
Day seere waa, normalement bu dee dara mus faa dugg.
Voilà, waaw, day metti, ndax man bii rek des fois su ma dee sëy moom ba dara rëcc dugg fa rek day metti, mais damay gis que dafay nekk à l'aise tellement que ça me gêne, ça me met.
Attends, kon yenn saay day sëy ak yow, awraam bi rëcc dem ci sa.
Day mel ne lu xaw a def exprès comme rëccal ko wala damay yuuxu lu metti, ndax dafay metti, ndax tàmmuma ko, aw ma habitude boobu.
Ma chérie, attends, attends, parce que cas bi fële dañ doon werante, mais ça commence à devenir un peu dense daal. Moom yow da nga yaakaar ne moom moo koy def exprès di rëcc rëcc lu affaire bi pour dugal ko sa biir taat yi.
Parce que c'est pas la première fois loolu am. Daan na ko def. Premier jour bi ma ko njëkkee def, dane ma dafa juum te plaisir bi moo ko ëpp doole. Mais dama gis que heure bu may sekk ak moom day am habitude boobu, comme xomb moo koy def exprès, je sais pas. Mais xalaatuma foo ma sa defee ak moom rek sekk ak moom te loolu defuma ko. Heure boo waxee mu ne ma tayu ko. Man nag dama sës, te am na yoo xamante ni su ma ko ci toppee day mel ne man maa koy influencé. Je sais pas nag dafa am lu may dëbb, je sais pas, mais man doxuma ci caaxaan. Xam nga.
Lii depuis kañ la commencé nii?
Bi mu ko commencé ak léegi bu yemate ci 6 mois ci la yem, ndax 2 ans yi mujj yi yëpp gisuma bu am comportement bi. Te su ma waxee des fois léegi day guddee, su ma waxee bu dama mag sama am na nag góor ku muy àndal, xaritam la. Su ma waxee dama dañuy dem salle sport di wax eh daal may ne si bu bëggee nekk dëgg, man maa mënatul rek. Conseil nag laa bëgg, parce que nag lu ëpp day tuur, te sama xel nag kenn mënu ko téye. Xel dong laa yor, Yàlla moo ma sàkk.
Am na yoo xamante ne su ma ci àndee ak moom day mel ni man maa ko influencé.
Damaa choqué kay, billaay la ndeysaan, dama ko yërëm en plus.
Ndax dama jaboot nag ak moom, te am na yoo xamante ni war na ko mën a jombale boppam. Lii mooy sama ñaareelu sëy, te bu ma tasaatee, xam nga Sénégal dañoo mën a gaafal nit.
Ndeysaan, c'est vrai, c'est vrai.
Li ma téye yëpp dafa bëri. Li nekk sama xol bi nag, maa ngi Yàlla ko xam.
Ndeysaan.
Waaw kay.
Ñaata at nga am, Collé Massa? Collé.
Waaw.
Ñaata at nga am?
Ah?
Ñaata at nga am?
26 ans, 26 ans la am.
Ma chérie, il faut que sëy bi, en tout cas ba fii nii amaguñu lu ñu leer ci li ngay wax. Est-ce que sa téléphone jëkkër yaa ngi koy vérifier di xool ay message am?
Téléphone am fépp la côté may fépp. Xam nga rek, man dama lekk koo xamante ni li daal téléphone góor boo ko xoolee loo ca gis yaa tooy sa bopp. Dama yabale lépp ànd ak moom te Yàlla rek tax, xooluma lu mu def, xooluma lu mu deful, man sama bopp ma intéressé. Mais téléphone am buy dugg ci douche bi sax di sangu da koy yóbbu. Lu mu daawul def 6 mois yi mujj yi, téléphone am fépp la côté. Xaritam boobu li mu koy fréquenté bëri na. Yow jaa fu ñu jëm léegi ñooy ànd. Grand place yi nekkoon ci koñ bi sax toogoon fa.
Ndeysaan.
Lu ne ñëpp jigi daal ba mu takkee jabar ba léegi daa changé. Ay man maa ko tëkkaleeg ñoom, man maa koy tere te alors que du ma ci lekk.
Mu ne yow yaa koy dëddaleeg ay copains am.
Comme grand place yi daan toog.
Mu ne yow yaa ko dëddaleeg ñooñu.
Non, non, ñooñu ñooy wax comme di ko sa jabar a tax nga bàyyi ñu.
Ah, Ah, ok.
Te man fa muy fréquenté sax man xaw ma ko, ndax ki muy àndal noonu ku bees la, ne ma xaw ma collègue am la xaw ma. Fu mu jëm léegi ñoom ñaar ñooy ànd, ñoom daan àndal sax àndatut ak ñoom. Te bëri ci démb rek a ci mujj damaa doon fóot.
Waaye ñun tam fan lañ jëm?
Damay fóot ci machine bi, damay fóot ci machine bi. Ci laa gis génne benn tubayam, après ci laa ci gis lu mel ne tache deret fi tollu fond tubayam bi doon.
Pardon?
Maanaam keroog ba may fóot laa wax ci machine bi.
Waa.
Man maay faral di fóot ay tubayam comme lu mel ni caleçon yooyu, yeneen yi nga xam ne ay yére olof la, damay woo fóotkat yi ñu fóotal ñu ko, ndax comme mënu ma yor ay xale di man di fóotal di toog.
C'est vrai.
Waaw, léegi nag ci laay fóot te foofu tubéy bi fi tolloo xar.
Taat yi noonu, waaw.
Waa kay, ci laa ci gis lu mel ne tache deret. Après ci laa ne ko waaye lii lan la? Mu ne xaw ma dafa am lu ko xoos la wax xaw ma. Man daal mooy loolu may bis sama xel bi ñaaw na ba pare ci moom. Man nag li ma gënaloon ak man li ma gis mooy ma génn ci moom ca ba muy teel, ndax am na yoo xamante ni nag wax bu yegg dafa ko moom. Muñ naa ko nag ba fii, mais dama mënatul.
Pare li gën a doy waar mooy nga xam ne sa jëkkër ji est-ce que du góor jigéen ba pare ngay nekk ak moom.
Dafa louche, dafa louche de trop. Indice bu ne Dama koy gis ci moom, indice bu ne, te même indice yi xam nga fi mu jëm, man xam naa fi mu jëm ndax nekkuma xale bu ndaw. Balaa nag gàcce gu gàtt moo gën bu gudd, balaa dara di ma ci fekk comme daf maa bëgg a nëbbu boppam, ma teel a génn ca moom ba muy teel. Mais am na yoo xamante ni moom xelu nit lu ko ñaawal dafa yomb.
Ba pare munu li ñun fi ñu mënoon vérifier mooy téléphone am. Mais mënuñu vérifier téléphone am parce que bu dee da koo codé, kon nan la ñuy def ba xam ne moom loolu la?
Téléphone bi fépp la côté, Fépp la côté, fépp. Soo waxee keneen di sax su ma ko jaaree da koy jaral bu jëndal ma ci sama téléphone jox ma dama ci wuyu wooteel, mais jamais bu jox ma téléphone am. Kon xam nga dalay leen di kii tey jii su ma jëlee bul xam sax lu ma ciy fekk.
Am na lu muy nëbb ci téléphone am.
Te xaritam boobu, il ne m'inspire pas confiance, parce que bu ko dalee commencé di fréquenter ba léegi la yu bëri di xew. Su ma waxee bu dama juum wala dama lii wala dama laa.
Mais est-ce que xam nga kon sa jëkkër kon moom la ñuy juutal?
Parce que xam la moo tax sama xel
Wala moom day dem ci, parce que nee nga yenn saa yi day rëccal di rëcc rëcculu ci aana bi, di dem ci aana ci bunaanees bi pour dugal fa awraam. Kon cela veut dire moom moom peut-être dañ koy juutal muy juutalaate.
Te man su ma dee raay kii Te bu ma dee ray ko bu daa dee bi noonu, damay gis que dafay yaatu par rapport ak man sama bos bi mu mel, ndax foofu lu fay dugg bu dee biinoo ko day metti. Mais damay bu écarté tànk bi nii ba jaaxaan, da ngay seet li nekk ci biir, te loolu c'est pas normal.
Da ngay seen li nekk ci biir.
Da ngay seen li nekk ci biir, maanaam foofu dafay yaatu. Su ma waxee mu am ay plaisir, plaisir, plaisir ba kay, wala moom dafa teg dof.
Mais xam nga, ma chérie, munoo cee génn. Lii moom bu dee c'est confirmé moom, ma chérie, munoo cee toog de. Deuxième sëy ak cinquième sëy moo ci bokk yam, munoo cee toog, c'est impossible. Doo sëy ak góor jigéen tamit mu andil la feebar ak ni ñu déggee góor jigéen ñu ci bëri bu ñu leen jàppee am nañu feebar bi. Kon yow munoo toogaale lii, bu yeboo nañu na la àdduna bi yépp xas, ma chérie, n'est-ce pas?
Damaa muñ ba sonn bay bi. Tey jii su ma jëloon téléphone bi, barki Serigne Saliou, dinaa jël téléphone bi wala appel vidéo war la lépp, mais kotam bi ci jëmmam laa xamul. Demal sama jàng soriwul.
Oh, c'est dommage, parce que foofu rek lañ mën a xamee dëgg bi, malheureusement.
Su ma xasoon ba jot ci kotam bi, appel vidéo laa lay woo, tijji téléphone bi yëpp, nga war ba fi may dugg ak yëpp, ba ubbi la nga xool, ndax sama jàng soriwul. Waaye lii nag moom du ma ko bàyyee nii.
Non, lii kay munoo, ma chérie, lii kay munoo koo bàyyee nii. Soit nga vérifier moo ko kii wam boobu, jéem leen a bett, mais bon, bu dee fa dañuy dem tëju ji feneen, foo leen di bettee? Fi mu ne nii sa dernier recours mooy téléphone bi. Yow téléphone boobu rek moo la mën a wan li sa jëkkër nekkee, téléphone bi kese.
Mais Téléphone bi bay bi si bépp bu ko sàccee aussi wala ba jël ko, dan laay def mu ubbi ko ba jàng ko ba.
Loolu la de, ma ne ko loolu la de. Téléphone bi moom il faut nga am code moom, wala nga pirater téléphone am.
Su loolu la sax, man dinaa mën a jël sama téléphone, est-ce que ne kotam bi nekk ci WhatsApp bi, nga xamante ne message bu wàcc ci téléphone am dina wàcc sama téléphone.
C'est ça, c'est ça.
Mais mënuma ko ubbi te sama jàng soriwul aussi.
Loolu tamit inconvénient la de. Ma ko yenn saa jàng dafa baax, ma ne ko jàng dafa baax de, wax dëgg Yàlla, dëgg Yàlla. Wuy ma, ma chérie.
Xam nga boobu des fois nag day jël téléphone bi ko ubbil ko sama
Nee na na ko topp, mais même bu ko toppee, bu fekkee dafa dem di tëddanteeg xaritam boobu muy wax ne xaritam bi il ne l'inspire pas confiance, moom mii bu leen toppee it, bu ñu demee xanaa dofewuñu bay tëjji néeg bi noonu di laalante ci biir, bàyyi néeg bi tijjeeku.
Bàyyi bi si daf
Xaw ma néeg, xaw ma buntu néeg.
Des fois
Nee na na ko sàcc, mais bu ko sàccee xamul code bi, xamul code téléphone bi.
Mais des fois boobu day jël téléphone bi jox ko sama doom bi ko ubbil ko buy jeu wala des fois.
Waaw, foofu kay.
Maanaam des fois buy sangu ba la bu amee benn yoon ci mois bi lay nekk rek, day ubbi téléphone bi jox ko muy jeu wala dara. Xanaa foofu rek laa mën a jaaree.
Ma chérie, mu ngi noonu, ngir Yàlla jaar fa, parce que il faut nga ñu, il faut que yow déjà balaa ñun, c'est vrai que dañuy topp kaa, bëgg naa xam suite bi, ça c'est clair, du ma fen, mais yow déjà il faut nga xam fooy.